Baax di leen dalal ci biir kër gi, di am mbégte lool dellusiwaat ak yéen ci programme bi le moom la ñu tuppee muy The Morning Star. Ñu am ci mbégte lool nag dellusiwaat ak yéen, waaye dinañ am ñoo xam ne dinañu rax ci biir programme bi ci kanam tuuti. Su ko defee ñu am loo xam ne dinañ ko waxtaanee mu aju nag ci li nga xam ne moom la ñoo yëngu si seeni kuréel. Our guest is in the studio, Mr. Kutubo Mboob, who is the president of the Gambia Car Dealership Association. He is here with us to talk to us about so many issues. Waaye Yàlla la indi parce que bu ñëw bu yàggul rek Kutubo ñu doon ma ngi doon ñaanal xale yi parce que moto lañ bëgga te président bi toog na, waaye kii moom ne bu mu am rek baax na. Moom waaw, sa association tuk-tuk yi si lañ bokk da.
Waaw, waaye ñoom dañ leen jox tuk-tuk.
Ak nu ñu amee classe.
Waaw, seen classe moom romb na tuk-tuk.
Sëñ bi, nama naa la. Foog naa gëj nañu gisee depuis the launching of the Pelumi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, Exactly. Waaye I hope yaa ngi fine.
Alhamdulillah, sant Yàlla.
Temps yi moom coow li bari nañ, gis nañ yéen a ngi yëngu bu baax a baax. Lan, bala ñu ekkati mic bi ci kaw tuuti.
Ok.
Su ko defee gars yi mun laa dégg, waaw.
All right, ok. Wax nga dëgg, ñu ngi leen a nuyu. Yéen ñi bokkal plateforme bi yëpp, di leen wax jërëjëf si invite bi. Di wax jërëjëf seetaankat yi Star TV yi ak ñi nga xam ne tamit ñoo dee follow seen programme bi. It's a very interesting one. Ñun dañ ko dee follow te gis nañ ne nit ñi like nañ ko bu baax. Comme li nga jot a wax rek, coow li bëri na. Depuis bi ñu defee suñ press conference bi about a week ago. Okay, it was about some issues that the car dealers are facing. Issues yu mel ni place yi nga xam ne foofu lañ nekkoon, government bugga ñu faa jëlee. Mun naa wax ne jëlee nañ ñu fa ba pare almost. And then a place that they gave to us near the airport, which they took back. And then now most of the car dealers are in limbo, not knowing where to operate their businesses from. So xam naa coow li nga wax ni yëpp loolu moo ko indi. Yeah. Mu nekk loo xam ne lu ñu métti la. Joytu nañ ko in different levels. Dañ feel ne it was a kind of, naka laa ko mën a ooyee sax, fraud bu ñu def la boo xam ne imagine somebody giving you a place, jox la documents yëpp, ne la yaa ko moom for now ba time bi nga xamee ne government jox nañ leen feneen, wala fii ngeen a continuer nekk, and then suddenly at some point they took it back from you, fekk yow spend nga fa a fortune, a lot of money, and then giving you nothing back in return. Ba pare place bi nga xam ne yaa ngi fa nekk tamit ñu ne foog nga jógee fa. So lii moo waral coow li si mbiri jaaykati oto yi.
But initially place yi ngeen nekkoon, is it because ñenn si yéen, man suma understanding mooy they got it from individuals. Xëy na nit moo la loué foofu noonu nga ñëw nekk fa ak whatever. Ndax are you saying ne ak place yooyu yëpp sam da ngeen dem through, you know, the right channel, like auto government seen bopp ñoo leen fa jox or the councils or whatever?
Okay. Question bi is a very interesting one because most of the car dealers, to be honest, you don't even see central government when doing this. Council, under fi nga yow fi nga nekk.
Council bi.
Waaw, ñoom ñoo la dee provide a space in which you pay taxes to that. You know, so at some point, then they realize that it's a government land. But usually, lu dee xew, I'm not too much into it, but our legal team always telling us about it. Now, if you're at a place for over 12 years, yow war ngaa mun a moom place bi balaa ñu ko ñëw jël si man pour jox la ko yow. Su nekkee ne you still have interest of owning the place. Waaye li métti mooy nga nekk si place almost 20 years. Xëj na am na ñu bëri car dealers yoo xam ne apply nañ pour place bi. They didn't give it to you. Xëj na melutoon noonu sax bi nga fa doon dem. Xëj na it was a busy place boo xam ne yow yaa ko defar ba nga xam ne nekk na up to standard. And then now they just wanna take it from you, wala nga toog rek gis ko ñëw indil la ay documents wan la ne man maa moom place bi. Te according to government, this allocation land yi nii yëpp niñ ko dee amee nekkut loo xam ne nii lu métti la. Yow mun nga koo fay, saa mun na koo fay, anybody else can. Because yow, you need it for business. Keneen the same thing. Well, I'm already operating my business there. Su nekkee ne war nga koo dem ba di ko jox keneen, xanaa kooku dafa def business man bu ma deful. You know, because it's not expensive ba nga xam ne benn car dealer mënu koo fay pour am allocation. It's just about $50,000.
So that is not a much.
But issue bi tam fooguloo ne yenn ci car dealers dañ dee encroach road bi, dañ dee park ci biir bay park ci biti. Su ko defee ñu gis ne yéen, xam nga, especially time road encroachment bi ak yooyu noonu, ñu gis ne yéen a ngi park ci biir bay park ci kaw biti, ci biti bi. Moo tax ñu génne leen fa, parce que dañ daan ñëw fekk mbedd moto yi ci kaw mbedd bi, because yenn ci lay yi nga xam ne joxe nañ ko bokk na ci muy yooyu.
Well, I don't know ñoom yan lay yan leen joxe yu ñu joxut ñun, because at the end of the day, it's like ñoom bi ñoo door pour seen road clearing bi, especially ñiñ fiiloon ne dañ jege tali bi. Foog naa measurements yi everywhere la ko government defoon. So dañoo ñëw ne la waruloo egg si fii, fii nga war a em. So yow loolu ñeme ñu loo dem beyond ñoom luñ la jox. Because at the end of the day, yow su boobaa yow yaa tooñ. Nevertheless, there are some people ñoo xam ne ak si luñ mën di nekk rek, tooñ daf dee am, which is normal. Loolu moo tax ñu am luwaa bi, am every other thing. But then man gëm naa ne place yi ñu nekk right now yi nga xam ne foofu la ñu nekk di jëlee, nekkut loo xam ne nii ñun ñu ngi si kaw tali bi.
Ok.
Yeah.
Ok. Mariama.
Yeah, so comme dañ leen proposal woon benn, you know, area foo xamante ne foofu ngeen waroon a nekk. So léegi dañ leen bëgg a move to another place, right?
Exactly.
Because gis naa ne dañ propose comme around Kotu. So why are you guys not taking that proposal? Just da ngeen bëgg a nekk fi ñu leen allocate loon before?
Okay, thank you, thank you so very much for the question too. Dëgg la, allocate loon neen ñu place. Waaye you took that place from us, te dang ñu joxoon documents yoo xam ne ñun óolu woon neen kayit yooyu noonu. Now you are giving us a new place, and mind you, that's not the only place that they proposed to us. Xëj na bii dañ fa taxaw right now rek, waaye wan neen ñu yeneen place yoo xam ne biñ ñu ko waxee musuñ faa dem. Dañ la ko dee wax ba nga am yaakaar, foog ne you are about to move, ñu ñëw la non, fii doo fi mën a nekk. It's been happening a couple of times.
Yeah.
So this particular one, li tax question mark bi gën a nekk si bii mooy it's a military barracks.
Wow.
It's not just an ordinary place. Ba pare liñ si understand mooy we were going in there and then there was not going to be like any business being conducted in the place. You just wanna move me from the highways. Now you wanna put me inside a military barracks. Actually, without documentation, which we came to learn ne place bi sax place yi soldat yi la, it's not even owned by government anymore. Soldat yi ñoom ñoo moom place bi. And it's like somewhere where they have a sentry. Da ngaa ñëw dugga fekk seen weñ bi si bunta bi, soldat yaa ngi taxaw di garder place bi inside there all over. It's a place boo xam ne soo fa duggee tamit, it is not organized. Dafa nekk foo xam ne ay truck a fa nekk, ay seen bagage yi, bagage yi soldat yi. You even see helicopters there. You don't even know how long they've been there. So if we are to get in a place like that, it need to be reorganized. Because military camp nekkut ñun civilian yi ñun luñ mun a ñëw paagal suñ bopp. Ba pare secondly, ñun mënuñoo ñëw fekk nit ñi nga xam ne ñu ngi establish ba pare ñu ñëw di join seen business te ñoom seen bagage yi they are scattered everywhere.
Yeah.
And then thirdly, you don't give me a document that says ne you are allocating the place for me temporarily, ba nga ma amal place. So it's a lot of things that is involved. How do I go in?
Okay.
So has they also given, you know, explanation as to why you guys should move from the initial place they have, you know, allocated for you guys?
Well, what they say is comme li ma explain on si beginning bi rek. Most of these places ñu ngi la faa génnee because jox nañ ko keneen already.
Wow.
Waaw, the highway, most of these places have been given out already. So lii moo tax ñun ñu understand ne ñu ngi ñu faa génnee. Ba pare ñun, comme explanation bu bëri duñ ko dee mën a am, to be honest. Because ñun our key, our lead to government fi ñu dee mën a jaar mooy through the Ministry of Lands, which is led by Honorable Hamat Bah, as we already know. We've been going there comme like always since biñ dooree di dox mbiri lifin bi nii. Before moom mu nekk fa, ñu ngi ko doon dox because nekkut ne sax moom moo ñu allocate woon land bi. Somebody else did, waaye moom bi mu ñëwee daf ko génnee ba pare telling us, confessing to us ne moom dëgga dëgga moom moo tax ñun mënuñoo dem si place boobu noonu, because moom foogut ne foofu noonu is conducive enough pour car dealers yi war faa mën a nekk.
Okay.
He gave his reasons though, saying ne dafa jege airport bi. Airport bi soo fa nekkee si boor boobu noonu, nit yi suñ fa nekkee rek dinañ fa jaay lekk ak yu demee noonu, te loolu mu ne dafa attract birds yi.
Jaay lekka, as in having small restaurants in there. Well, we did demarcated that place. We had a beautiful plan for the place. Car dealer bu nekk dina fa doon am place am, te daf doon nekk loo xam ne dañ ko doon decorate very nicely, because kaw tali bi fi ñu lifin nii right now mënuñ faa nekk, because every day yaa ngay jàng si ñoom ne dinañ la fa génne. So whatever money you put in there, you're gonna be losing it at the end of the day. So place yi nga xam ne allocatal nga ñu ko, pare nañ pour defar ko up to standard boo xam ne anybody ku fa romba sax dina gis ne development is happening here. Eventually nga ñëwaat ne doo ma ko mun a jox because dinañ fa jaay lekka, dinañ fa def lii ak lii ba nga xam ne dafa attract birds. Okay, you're referring to a restaurant or something. Understand nañ loolu. Maybe it's a possibility, it can happen. But then you're giving me a place that is almost 4 kilometers off the airport. Waaye si biir airport bi dafa am restaurant yu fa nekk. Xanaa ñooñu nekkuñ di attract birds? Ndax nit yi nekkuñ di liggéey si airport bi? So what is happening there? What is the difference? So ñun gisuñ ne loolu is a genuine reason pour nga war ñoo mun a génnee foofu noonu. And I think government should look back at that, because right now car dealers yi, they don't have a place, amuñ fuñ nekk. Ba pare, comme ni ma ko waxee rek, ministre bi nga xam ne moom ñun si moom lañ dee dem, moom moo la dee welcome. Since bi mu toogee wax nañu ne du jël time ne ñu jox place, musuta am loolu, musuta am, musuñ ñoo jox place. So everything is getting more stressful. Li gën a garaaw sax moom mooy su la ooyee di la wax about place. Dina la oo nga bàyyi sa business bi yëpp dem, comme this Monday morning nga ñëw fii nii xëj na 8 o'clock, 9, mun nga koo xaar bi after 12, 1, mu ñëw mu ne la ne, "I have 2 minutes for you," te moom moo la oo. So dañ feel ne some of those things are not respectful. We are definitely respected business people. Kenn ku nekk si car dealer si mu ngi amee company boppam, mu ngi employ ay nit di leen fay. Most of these youths that are here that are jobless, they are working with the car dealers. And most of the car dealers also have their separate businesses. Man personally, I have another business that is not even car related. So it's not man kenn, ñeneen ñeneen ak ñeneen ñu kenn ku nekk am na si looy yëngu. So foog naa ne we deserve that respect, because dafa métti torop pour ñu ne la génnal fii, amuloo foo dem, mënuñ laa provide a place. Buying a place on the highway is not an easy thing to do. You're talking about some places 50 million dollars. Loolu yow naka nga koo jëndee ngay run a business boo xam ne 2, 3 million dollars la? So loolu noonu dafa am métti. Ñoom dañ ñu war a consider torop, because su nekkee ne génnee nga ma si tali bi, ma amee 50 moto, ñeneen ñi 100 moto, moto yooyu noonu mënuloo naa park sa kër, mënuloo park sa kër more than two vehicles. So loolu dafa métti.
Fi ngeen nekk léegi, after bi loolu yëpp happen, te yéen a ngi fi ngeen nekk ba léegi, dañ leen fa jox until when?
I'm telling you right now, the police have started towing the cars again. Dañoo ñëw sa car park, balaa ñu laa wax dara, ñoom ñu ngi taxawal seen tow truck yi di jël sa moto yi di ko aj, moto yi ñuy yaaxa yéen, they don't care. Dafa métti. Bi nga jëndee moto 1 million, 2 million dollars, ngay taxaw nii gis xale yu ndaw ñëw di ko xëcca di ko jam si truck.
Te dañu duñ
di yaaxa sa transmission, di yaaxa sa machine, they don't care. Te bro, maa ngi laa wax loo xam ne nii li fi gën a garaaw mooy gëmuma ne am na beneen industry boo xam ne dinañ dugal xaalis more than car dealers si GRA. Because moto, jaaykati moto yi nga gis nii, ok, for example, yow da nga indi sa benn moto bu ndaw si port bi, da nga ko war a génnee. Tax bi nga xam ne moom nga nekk di expect pour fay would be nothing less than a 60,000 dollars. What if you bring five vehicles? Most of the car dealers, how many cars do they bring every month? Bro, kan moo nekk di ñu gën a contribute? Yow soo buggee xar tey, xam nga fan ngay dem pour am xar. Dangaa dem si daral bi. Daral bi, ñan ñoo leen ko jox? Is it not government?
Yeah.
It's not you. Ñoom jënduñ place boobu noonu. Nga bugg a jënd feeraay, nga bugg a jënd xeer, suuf, you know where you're going to. Why is it difficult pour ñu war ñoo mën a provide a place? What is the provocation for? Why?
All right.
Léegi yow, yan challenge, xaw ma, yan jéego nga foog ne yooyu ngeen war a jël, nga gis ne ci seen challenges bii nii mun nañ koo address, ak tamit fan ngeen suggest ne moo leen a gën a fiiw?
Okay, the first question is yan jéego lañ bëgg a jël. Foog naa yooyu lay nekk di jël right now, because at some point biñ dooree, man as the president, li ma waxoon mooy ne ñii duñ jël benn moto te jaaruñ suma kaw, because dafa métti, dañ ko dee jooy, dafa métti. Soo waree taxaw ñu daaneel sa kër, wala nga war a taxaw ñu ñëw jël sa moto boo xam ne mu ngi jar 2, 3 million dollars di ko aj ci tow truck, mu óor la ne mu ngi yaaxu. Those things are very painful.
So you're putting us out of business, one, ba pare du ñun kenn, because ñi ñu employ dañ bëri, li ñoo yaaxal dafa bëri te doo ñu ko mus di fay. So loolu moo tax ñu wax ne loolu dañ ko war a reconsider. But then we have a team of lawyers and elders ñoo xam ne they keep advising you on what to do, how to go about it. So duñ la advice pour nga ne dangaa ñëw di jàkkaarloog ñoom pour xeex physically. Dañ la they always discourage pour loolu. Liñ ñu advice mooy face the media, try to let the world know what we are going through right now, and that's exactly what we are doing.
Okay, that's right, because
No, I think I have one question before we go. Yeah, time dem na. But considering ne, comme like the Car Dealers Association, you know, as big as they are, and then, you know, seen garage yi, comme rent bi ngeen dee lii, don't you guys also have plans pour jënd seen own place bi nga xamante ne yéen a ko moomal seen boppa, di ngeen mun a accommodate everybody ki nga xamante ne you are in the car, you know, industry?
We believe as of now ne place yi nga xam ne moom lañ mën a am pour jaay ko moto yëpp, government moo ko moom.
Okay.
And applying for the place is not something difficult, which we are doing right now. We are following them in every other way. Su nekkoon ne allocation rek la, it will cost us 50,000 dollars. Wante su nekkee ne danga ma jox place, ma spend fa loo xam ne nii ëpp na 50,000, nearly a million dollars or more, then pour ñu jënd place xëy na difficult pour ñun. Waaye at the end of the day, you've been tricked into that, lose nga xaalis boobu noonu. So right now mënuloo ko amaat. Ba pare, it's not everything that you have nga war a dugal ci land ba pare toog. Like I just said, comme daral yi nga dégg ak quarry yi nga dégg ak yooyu, ñooñu jënduñ place yi. Dañ leen ko allocate. So ñun ak li ñoo contribute ci dëkk bi yëpp, mënuloo ñu allocate place.
Léegi xam nga, ci gàttal rek, parce que waxtu dab nañu. Te ñu ngi am leneen loo xam ne moom la ñu xëjal ci biir programme bi laata Waaw, waaye léegi, comme que benn ci advice yi ñu leen advice woon mooy go to the media, face the media, tell the world what you're going through ak yooyu noonu.
ñuy tàmbali. Okay, that's all right.
Te and that's exactly what is happening right now. They might be watching. What are you telling them?
To reconsider their decision. Naxar bi ñoo teg Gambians yi, the business community, dafa metti, especially ñun the car dealers. It is a lot of things loo xam ne nit ñi ñu ngi ko joytu every day. You go to the media, comme yow li ngeen a wax fii, maa ngi ko dégg léegi. You were talking about the Jammeh properties. It need to be clear. A few weeks ago, people were talking about diaspora voting. It is difficult for people to have. Next minute nga ñëw nga dem uti ji passport, ñu ne la passport bi suñ machine yi dafa yaaw. Next minute yow the same government nga ñëwaat di ma wax ne da nga bëgg a dem Mauritania pour provide nit ñi passports. I mean, what kind of government are we in? These things are painful. People are not happy, and we deserve to be, because we are paying our dues, and then we expect them to do what is expected from them. Because comme ni ma ko waxee, nit ñi kontaanuñ right now, te dafa métti, te bëgguñoo romba fii. As I'm talking to you right now, application for a peaceful demonstration is being made by the car dealers. Ñu war ko submit si ñoom, because we are not stopping until we have a conclusion from
them. Thank you. Thank you very much, Mr. Kutubo Mboup. That was Kutubo Mboup, the president of the Gambia Car Dealership Association. You know, ñu ngi leen a ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci jaama, you know, parce que yëf yi moom, xam naa ne métti na, tar na. Yéen a ngi jéem, yéen a ngi def seen kéemtalaay kàttan, waaye ak nu munti mel daal, yéen ngeen am seen place bopp, yal nañ leen jox foo xam ne mooy fi gën ci yéen. Su ko defee, ngeen gis seen bopp ci li ngeen a def, parce que yéen a ngi dugal lu bari ci biir réew mi. Li nga wax dëgg la, parce que man digal naa ñenn ci yéen, am na ay moto jaay ak di la ñenn ci yéen, so understand naa struggle bi ak yeneen yi ngeen ci dee dugal. Thank you so much, Mr. Kutubo. I hope we will have you again some other time, inshallah.
All right, thank you, thank you very much.